Loolu nañ ko
Am na solo, mais am na lu ñu intéressé aussi mooy moom gis nañ tableau bi mi ngi feeñ ak siège bi Diomaye président dem ba ci wax lañ ci nekkoon ci dajale ay organisation. Léegi nag am nañ siège, imam.
Kan, ñoom?
Waaw, Diomaye président, siège bi, ah, dégg nga ko?
Waaw, gis naa ko ci image.
Siège bi, loolu tamit ay firndeel na ñoom kon fi ne nii nekkatul ay mbir mi nag mi ngi bëgg a sérieux.
Waaw, xam nga mbir mi sérieux ou sérieux, lan lañ tuddee sérieux? Xëy nañ gis benn siège bu luñ tuddee siège bu ñu def peinture bu bleu, def ci photo Posteru Diomaye.
Diomaye. Changer couleur bi tamit.
Waaye léegi xam nga lu ma jaaxal? Changer couleur ban? Non, couleuru Diomaye la am.
Non, maanaam bëgg a wax boog contrairement ak couleur Pastef laa bëgg a wax.
Xam nga président Ousmane Sonko toujours dafay yey ay njabootam. Toujours dafay wax ak ñoom, mais duñ ko dégg. Loolu du débat. Loolu du débat. Nañ ñu wax fi mu ne nii li président tey jii démb ñu ngi nekk toute une journée ci benn photo, benn xaw ma nu ñu ko tuddeeti.
Affiche.
Affiche ak yooyu. Est-ce que déglu nga discours bi Ousmane Sonko génnoon def ko ca fa mu demoon?
Ci mooy ndaje bi amoon si kat.
Est-ce que def na, est-ce que wane nañ ko?
Waaw, di ndaje bu am solo ah. Ay xale.
Mais lam fa wax, dara du ko gën a nekk actualité, dara du ko gën a am solo. Mais loolu intéressé wu leen. Te beneen bi ci des, da ngay gis ku génn ne la: waaw, gaa ñi dem leen ngeen focus ci nangam te ngeen bàyyi dessin jàmbur ak tableau jàmbur ak siège jàmbur yi ngeen di partage, yéen a leen di may buzz. Effectivement, gis nga, ñun dañuy faral di wax ci xadis ne min husni islaami ma tarku ma la yaani. Bokk na ci lii dafa lislaamu nit mooy bàyyi dugg lu sa yoon nekkul. Man lu sama domaine nekkul, man lu ma xoolal, lu ma xoolul, xooluma ko. Mais mënuñu toog ci réew moo xamante ni chaque jour yow ki nga ni da nga face à face ak moom pour mu dellu si ci dëgg, lu mu def ci ñàkk a nekk dëgg, yow yaa koy publicité ñàkk a nekk dëgg googu. Loolu Ablaye, lu mu loolu lu mu tudd? Kon dafa mel ni ki ci biir ñun, ci suñu biir ñun, am na ñoo xamante ni dañ leen a jël pour ñuy fésal li nga xamante ni moom la Mimi Touré di def, wala moom la Diomaye di sant Mimi Touré mu koy def. Te beneen bi ci des nag, am na yoo xamante ni daal vraiment ñun waruñu tardeel. Am na lu président Ousmane Sonko wax, mooy ni nañu fexe ba ku inscrireul woon na dem inscrire ci. Nañu fexe ba ñu xool suñu carte électeur yi, bu fekkee ni 2027 dafa nar a périmé, ñu dem renouveler ko waat. Loolu mooy xeex bi. Gis naa nag ñu ci def yu rafet, sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Mais loolu lañ soxla.
Waaw, am nañ lu ñu lancé de sax.
Loolu lancement boobu.
Carte mooy Sonko.
Lancement boobu, gis nga 10 oto bu ñu dajalee, bu ñu rangee, Ablaye, oto yi mu am bousculade, est-ce que yaakaar nga ni oto ba ca gannaaw la ñuy klaxonné, oto ba ca kanam la ñuy klaxonné?
Ndax moo waral lépp.
Ndax moom lañ jàpp ne moo bloqué circulation bi. Kon yow xoolal sa kanam, doxalal li ngay doxal. Bu fekkee ni wóolu nga sa bopp. Am na loo xamante ni nag yàgg naa ko wax te dinaa ko wax.
Muy lan?
Muy am na ñoo xamante ni dañuy manifester ni Ousmane Sonko lañ àndal, mais billahi suba ba ngoon dañuy def lu yàqal Ousmane Sonko.
Te ñi ngay Ousmane Sonko.
Mais toujours dañ koy wane, dañuy taxaw wax yow. Suñu la woowoon tey ne la Kii Ousmane Sonko lay defaral, doo ko gëm, parce que am na defar goo xamante ni nit da ngay nite.
Léegi moom du jël responsabilité ci loolu. Léegi est-ce que jotu mu jéem a segg ñooñu aussi, mu jéem la?
Mais est-ce que mën na ko?
Tamit bañ bala mu leen di yàqal.
Mais est-ce que mën na ko? Loo leen di seggee, Ablaye? Loo leen di wax? Wax na ba wax ak garab. Ousmane wax na ba wax ak garab. Dee leen wax lu am solo.
Waaw, mais lu tax ñun duñ ko déggal? Déjà tertu bi rek ne woon na.
Moo tax nag, moo tax may alerter.
Ne woon na tertu leen Diomaye, gars yi kenn tertu ko.
Waa non, loolu moom du num tuddati, nuñ koy tuddeeti. Man yooyu dafa nekk yoo xamante ni man ku ciy wax dama jàpp ne wax jooju terre à terre la, parce que xam nga lu tax, Ablaye?
Lu tax?
Président lu muy def ni?
Tournée économique.
Tournée économique. Ndax dañuy bëgg ñu maintenir ya fi Macky Sall doon def wala déet? Du dañu woote rupture?
Waaw, rupture la ñu wax de.
Waa léegi xam nga ko ja.
Yu Macky Sall da daan am ay pancarte, am ay kii, ay politique, mouvement yi folklore baa doon ëpp daal.
Ñaaree am daal. Soit nga choisir rupture, wala nga choisir leneen lu du rupture. Léegi nag bu ñu jógee ci rupture wala ñàkk rupture, man jàpp naa ni ñàkk fonk sa kilifa weesuwul sa kilifa taxaw ne la lii laa bëgg ngeen def ko, nga ne ko mën nañ la may lépp nag ba mu des loolu, duñ ko def. Waa léegi duñ ko def, ñaaree am. Soo ko defee sagal nga sa kilifa.
Suñu ko teeroo, sagal nañ seen kilifa. Suñu ko teeruwul, teg saggi nañ sagu seen kilifa.
Seen kilifa.
Léegi ñaar yooyu yaa ciy tànn benn, te ñaar yooyu boo ci tànn du tere président Diomaye la mu bëgg a def, mënuloo tere mu def ko, mënoo empêcher pour mu def ko. Waa donc kon ñaarey am: da ngay choisir li la président Ousmane Sonko wax, nga jëfe ko, donte da ngay gañ ñi di ko jëf. Boo paree nag nga soog a boo amee jotaay ak moom, nga ne ko: "Ah, lii de santaane woon nga ko." Parce que xam nga ñoom mënuñu jàpp ne Ousmane savant la ci politique, day teg loo xamante ni, di xalaat loo xamante ni ñëwagul. Mais tey Ablaye, bu la Ousmane ne jaaral fii, nga ne ko du ma fa jaar.
Nga jaar feneen.
Nga jaar feneen. Ah, wala Ousmane wax lii, nga génn wax leneen. Loolu c'est pas cohérent.
Amul sens.
Amul benn sens, amul benn sens. Te dimbale wuñ ko, ndax ku ci bëgg a sànni xeer Ousmane, da nga ko sànni xeer. Tey bu Diomaye, alhamdulilah, ma nga ca tournée am, tournée économique, terewu ko la ko taxoon a jóg, mu ngi koy dox te dara yàquwu ci. Lañ ma wax lu ci yàqu.
Yàqul de fi nekk nii.
Déedéet, dama bëgg nag, dama bëgg ñii yuuxu naan di bind naan wéet naag, di bind naan kenn génnul ak di bind naan nangam nangam.
Te buñ génnoon, ñu ne lii moo fi daan am, c'est-à-dire que doo xam Sénégal tamit ban tànk.
Bu ñu dajaloo woon mbooloo rek, ñu ne rupture amul.
Ñu ne xoolal lii nangam sangam.
Parce que su boobaa lan mooy xew bu jëmee Bignona?
Kon loolu baatub li nga doon wax naan ko maanaam boo nekkee ci mbir doxalal rek, bañ a
Merci. Bu jëmee Bignona, Ablaye, léegi ña nekk Sédhiou tey jii, bu fekkoon ni dañuy def te defuñu, amuñu rupture, dañuy appliquer li Macky Sall, dañuy def li Macky Sall daan def, kon waa Sédhiou dañuy jël seeni car. Car yooyu ku koy fay, ku koy mobiliser pour wuti Bignona, pour teeru ji président de la République? Loolu lañ fi fekk ne loolu doxatul.
Yàqum xaalis.
Nañ ko dindi, yàqum xaalis la. Tournée économique lay def, fa nga xamante ni fa lay dem di def pose première pierre, fa nga xamante ni day dem da dagg ruban bi. Nañu fexe ba foofa ña fa war a teew teew fa, lam war a def mu def ko. Bu paree mais mu jóg dem yoonam, dem ñibbi, affaire bi jeex. Mais dajaloo koy Joomaay Joomaay, lan lay lu mu yokk?
Tàcce ko yuux.
Lu mu yokk? Au contraire, da nga sonal ñuy jóge seen dëkk di fa ñëw. Beneen bi ci des, loo ko won woon ne ko ànd nañu ak yow, mais xam na ne ànd ngeen yow, parce que ànd ak moom moo tax nga jox ko 54 %.
Dem na sax seeti yaayu Sonko ah.
Ah voilà, nga gis image bu ñaari image yoo xamante ni képp koo xamante ni da nga koy ñaawlu, yow war nañ seetaat si yaay kan ak noo juddoo. Ablaye, ñaari image yooyu, képp ku koy ñaawlu war nañ seetaat yaay kan ak noo juddoo.
Xëy na am na ñoo xam ne dañ naan mënoon naa yóbbaale doom ji, moom la ko tuddee doom, mu ngi daal, mi ngi noonu daal.
Gis nga góor ga, dañ naan Youssou Ndour a ko woy, mais Youssou woyu ko.
Kan moo ko?
Boroom xam-xam yee ko wax.
Lu ñu
Góor gi dafa am mbaam, am benn doom.
Youssou Ndour daa
Youssou Ndour créé wu ko de.
Ñu bëri nag
Loolu jiitu na juddug Youssou Ndour. Déedéet, loolu jiitu na juddu Youssou Ndour. De passage mu baal ma, maa ngi koy nuyu. Waaw, jiitu na juddoom. Góor gi, mbaam mi mu yore mu ngi dox njolloor. Njolloor mooy diggante midi 13 heures jëm 14 heures. Njolloor, boo demee ci dans les villages comme Guinguinéo, Tamba, dafa tàng. Guinguinéo laa dëkk, moo tax ma tudd ko. Bu ñu añee ba pare, dañuy préférer génn ci taatu garabu niim yi, lal seen basan di féexlu.